Alors Cheikh Diop bien en place pour yër li yéen kay xëy tey. Cheikh, ñu doore ko ak yéen kay Groupe Futurs Médias di L'Observateur.
Xibaar yi dem na ca biti réew, ñëw fii ci réew bu Sénégal, mu di Donald Trump yi nga xam ne itam nekkaat na njiit bu réew fa nga xam ne moom moo di ca États-Unis. Bëri na itam ci ay Sénégalais yoo xamante ni nag ñu ngi foofee jaaroon ci li nga xam ne moom moo di Nicaragua bi. Ci la jamono itam seen xel dalatul, ndax itam ñu ngi xalaat lu leen delloosiwaat fii ci réew bu Sénégal. Page 4 jàpp 5 moom moo ci dikkaat ab entretien itam boo xamante ni am na ko moom L'Observateur ak itam Babacar Diagne, xam nga ne ancien ambassadeur bu Sénégal foofee nga xam ne nag moom moo di ca États-Unis. Waxtaanee na li nga xam ne moom moo di tolluwaay bi foofee, joxe itam li nga xam ne moom moo di xalaatam ci yooyu élection nga xam ne jot na am foofee. Sonko fa nga xam ne moom moo di ca Agnam Civol, moom itam dama xam le mu di nag bii moo nekk mujjanteelu élection boo xamante ni Farba Ngom donc dina ci bokk en tant que candidat. Trois points de suspension rek daal di fësal ci mbir mu ni mel. Dikk itam pôle financier judiciaire ak itam coow la nga xam ne moom moo am ca Prodac, daal dinañ koy gën a leeral, dippee ko itam scandale foncier boo xamante ni doy na waar, ab marché woo xamante ni toll na ci 1 milliard yu toftal 300 million ci suñu ay koppar yoo xamante ni jaar na ci ñaari faux document. Dieynaba Seydou Ba, 200 millions yoo xamante ni nag jox nañ ko frère ki nga xam ne moom moo di Souleymane Jules Diop, mu soxal ay moto pompe moom moo waraloon lu ni mel. Ñaari ndaamaar yoo xamante ni itam dañu ko luye lu toll ci ay 37 ci ay millions ci suñu ay koppar jëm ci ministre wile di Abdoulaye Diop. Yeneen ci ay raisons yoo xamante ni tax nañu téye ki nga xam ne moom moo di Mamina Daffé, ñu ngi koy wax ci li nga xam ne moom moo di page 6 bu L'Observateur. L'Observateur xëy fasalaat lu soxal wàllu ko caada ak itam wàllu Seck featuring yi nga xam ne mi ngi koy def ak yenn ci ay artistes. Lan moo waral lu ni mel? Mënees nañoo yër loolee ci L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur.
Ñu ñëw ci Enquête yéenekaay.
Ñu dem ba tey ca réew bu États-Unis ak itam Donald Trump yi nga xam ne itam déggat na ndam foofee ci élection yi nga xam ne nag ñu ngi ko fa doon amal. Un nouvel ordre pour l'Afrique, benn laaj la woo xamante ni ñu ngi ko samp ci boobu la yéenekaay. Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di BTP ak itam dakkaluk yenn ci ay tabax. Mu mel ni nag gouvernement bu Sénégal daal dinay wéyal li nga xam ne nag moom moo di app wi dogal wu ni mel, daal nañ koy wéyal ba 45 jours yoo xamante ni toftal nañu ko ci wàll wi.
Ñu ñëw ci Soleil.
Ñu ñëw ci Soleil ak itam ouverture ni ki tey jile 15eelu li nga xam ne moom moo di Biennale de l'art africain contemporain, wàllu caada googee nag xam nga ne daañu ko amal ni ki tey fii ci réew bu Sénégal.
Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax ci arrestation wi soxal mbirum Prodac. Jàppal ne itam am na ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi leen ci teg loxo. Dikk itam ginnaaw bi mu jotee rapport yi nga xam ne nag IGF moom moo ko rek daal di jébbal. Loolu lépp tënk nañu ko ci ñetti ponk yoo xamante ni mi ngi ci Libération. Daañu waxtaanee itam la xew foofee nga xam ne moom moo di ca diwaan bu Diass ak lu ko wër, ak itam hectares yi nga xam ne ñoo ngi ko fay tudd ci domaine national bi. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën ko faram-fàcceel ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu ginnaaw Libération. Beneen ab yéenekaay.
Ñu ñëw ci Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax moom maître Malick Sall, Abdoulaye Sali Sall ak itam Aminata Tall Doura Baldé, ñoom ñi nga xam ne dem nañu fekki Pastef. Carcasse lañ leen rek daal di dippee, carcasse politique, ndax itam jàppal na ci élection présidentielle yi gox yi nga xam ne foofee la ñu fekk baax dañ leen fa làbbali bu baax a baax. Dieynaba Seydou Ba.
Ñu ñëw ci Walf.
Walf Quotidien dikkaat bu baax a baax ci génn wi nga xam ne moom njiit bu réew bi daal dina koy génn jagleel bataaxal askan wu Sénégal. Jàppal na itam ñi féetee ci mouvance présidentielle daal nañuy tontu ci la jamono. Guerre ouverte la rek daal di dippee lu ni mel diggante Macky Sall ak itam Pastef.
Ñu ñëw ci Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci li mu duppee non respect des engagements ak itam UMACEP, deux immeubles yoo xamante ni nag Doro Gueye moom moo ko moom ak itam soxnaam, dañu ko rek daal di nangu. Dieynaba Seydou Ba daañu wax lu tax.
Ñu ñëw ci L'As.
Ñu ñëw ci L'As ak itam formalisation, transformation, commande politique, le plan Diomaye pour le secteur informel. Dieynaba Seydou Ba.
Vox Populi.
Vox Populi dikkaat bu baax a baax ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko foofee ca Fouta, Matam, Ndioum ak itam.
Podor foofee ñu doon wax ne titre foncier la bu Macky Sall, moom nag nee na ko fuuf ci li mobilisation bi nga xam ne daal dina koy amal. Barthélémy Dias itam ma nga ca wet ga, la mu soxla mu di nag ñu sanctionné Pastef ci li nga xam ne mi ngi koy def di féewale ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di askan wi yeewoo fii ci réew.
Source A.
Source A di kat bu baax a baax lenn ci loo xamante ni itam ñu ngi ciy tudd ay partisans yu Abbas Fall ak itam Barthélémy Dias. Ñaari audition yoo xamante ni nag amal nañu ko démb, muy ñooñ yooyee nag seen diggante ak way takk der yi baat ak tontu wu ci dox.
Ñu ñëw ci Le Témoin.
Témoin dikkaat bu baax a baax ci dencub ki nga xam ne nag moom moo di Mouhamadou Moustapha Ba mi yoroon gafag ak réew mi. Jàppal ne njabootam ak soxnaam itam ak féewaloo woo xamante ni nag nemmeeku nañu ko ci wàllu fii lañ koy denc wala ca Ñoro gamu fekk baax.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat bu baax a baax lu mu duppee surfacturation jëm ci construction bu hôpital bu Ourossogui, maanaam tabax boobee nag, ak itam université Souleymane Niang, corruption des électeurs. Mu mel ni itam Sonko wax na lépp, waaye itam mu ngay xupp bu baax a baax ñu njort ne laale nañ ci mbir mu ni mel.
Ñu jeexale
C3, Galatasaray ak itam Tottenham ni ki tey jile la ñuy xaar lu ni mel bu 17h45 minutes jotee. Pape Matar Sarr pour 4 sur 4, maanaam ñeenti match, ñeenti victoire yi nga xam ne daal dina koy bëgg. FC Porto pour Boulaye ak itam Lazio, lu ni mel mënees ko lire ba tey ci li nga xam ne moom moo di yéen kaay wi lee di Record. CAN 2025, liste gaynde itam ñu ngi koy xaar ni ki tey daañu ko fësal, ana xam ñan joueur ñoom ñooy soobu ci wàllu woowee. Cheikh Tidiane Sabaly en guest star, lu ni mel ba tey mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 6 bu Record. Record itam dikkaat na ak footballu tefes gi, la mu ca wax daañu ko gërëm faram fàccee ci li nga xam ne nag moom moo di ñaareelu pàcc wi, pàcc wu njëkk wi soxal li yéen kaay xëy fësal bés ni ki tey. Jeyna ba Seydou Ba.
Jaajëfal la bu baax a baax, Cheikh Diop. Comme ni nga ko waxee, li gën a fës ci yéenekaay yi bokk na ca nag mbirum campagne électorale ak yenn déclaration yi nga xamante ni tête de liste coalition yi ñu ngi koy rek daal di xuppante donc ci campagne.